Sëñ Mbàkke moom Madina siinati rijaal dunyaay kërug naqar te dib waraa kon waraa na kuy jullit ci waaju baaxoon. Nan maa sa jooy sëriñ Madina dem na, sun waaja doon wettelu xol ye wey na. Jooyal ma waaja doon nu maami Mbàkke ak cëriñ ak wilaaya donnu barke, donnu na Mbàkke donnu ndaam ci xam-xam. As gor la woon daawul maro ngir amam. Yow alxuraan xam naa sa waaja wey na, jàmbaar ji dëkke woon durus la dem na. Sëñ
Ñuy déglu te dañuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa bu ngeen jàkkaarloo ak jataay bu tedd bu barkeel bii ci pàkk bu sell bii muy kër Serigne Mbacké Madina, waaye jàkkaarloo ak sang su sell si ñu man see ràññee Serigne Mbacké Madina moom Serigne Dan Marema Dan Dam, ngeen jàkkaarloo tem ak Serigne Bachiru Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde, waaye mu feggoo ak Serigne Baye Cheikh Sey Mbacké ak Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdourahmane, jàkkaarloo ak soxna yu tedd yi nga xamee ni seen jiite guddi ak bëccëg mooy liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci Serigne Mbacké Madina, soxna Khady Mbacké moom Serigne Mbacké Madina moom Serigne Cheikh Mbacké Madina, mu teewal fi soxna Maam Ami Mbacké Qahira ak mboolem njaboot gu jigéen gépp. Seen xel dina dem ci bisub Alquran, bisub sunu jàmbaar ja murit saadix ba ke dëkkoo woon alquranu karim, safoo alquran lool, donn alquran ci maamam ju sell ja, waaye donn alquran ci waajuram ju sell wa muy Serigne Mbacké Madina. Yàlla nañ ko yàlla fayal. Bis boobu nag ren muy ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, jaar ci Serigne Ahmadou Mukhtar Mbacké, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñëw nag ci Serigne Cheikh Mbacké Madina moom Serigne Mbacké Madina, ñëw ci mboolem njaboot gépp ak mboolem waa fédération Islahu Daarayni. Ñu war a doon ren alxames 24 ci weeru avril, yemoo ak 25 ci aw kori, di bis bi Serigne Mbacké Madina làqu wan. Xam ngeen ni nag bis boobu saa yu nu nee suba la, fédération bi dinañ ci amal siyaar bu mag ci kanam Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina. Ziar boobu ren war a doon àllarba, yemoo ak 23 ci weeru avril, di 24 ci aw kori, bu 3 heures jotee. Ñu koy yëgal ñëpp, tey sàkku képp koo xamee ni si yaa ngi ñëw nga bàyyi waale xel teni bi bu baax a baax a baax. Looloo waral dinañu jébbal kàddu gi Serigne Bassirou Seck, moom mi nga xamee ni moo yore kàddu sëriñ bi, wax ci turu sëriñ bi. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Lo Daïra, mu wax ci turu section bu Touba, Serigne Mor Lo ci turu département bi. Bu ñu àggalee kàddu turandoo yi nag, Serigne Mbacké Madina moom Serigne Dan Marema mii ngeen jàkkaar lool mu koy jël. Bu ñu àggalee Serigne Assane Ka jël kàddu ci turu Halpulaar yi. Bu ñu àggalee kàddu sëti Serigne Mbacké Madina yi ci seen taxawaay bu am solo bi ak conférence bi ñu ciy def, Serigne Baye Cheikh Sey Mbacké moo koy jël. Bu ñu àggalee nag kàddu ahlu tarbiya, Serigne Jili Bitey, kàddu daara yi, kàddu daara ji, Serigne Alhaji Sini Sarr Baye Xéewal, kàddu bitim réew, Serigne Moustapha Gaye, commission culturelle bi nag Serigne Cheikh Mbacké Gueye. Waaye bu ñu àggalee nag waa commission communication organisation, Serigne Moustapha Ndoye jël kàddu seen tur. Kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu déglu Serigne Bassirou Seck ci turu Serigne bi muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Cheikh Mbacké Madina ci bis bii nga xam ne mi ngi dëgmal, mu koy yëgal mboolem ab jullit ak fu mën a nekk, rawatina taalibe bu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Qadim ak képp ku askanoo ci Maam Aram. Sëriñ bi mi ngi lay fàttali bis bi nga xam ne bisum ñaan la, muy bis bi Sëriñ Mbacké Madina làqoo. Muy woo bokk yëpp ak fu ñu mën a nekk, ñu fàttali ko ci lim gënoon a bëgg nag muy alquranul karim, ñu waajale ko bis boobu, ndax bis bi bisum ñaan la. Mi ngi koy yëgal mboolem buntu kër Cheikh Mouhamadul Moustapha yëpp, di ko yëgal mboolem seexi Seyxul Xadim yëpp ak fu ñu mën a nekk. Sëriñ bi mi ngi leen ko yëgal ci bisum ñaan boobu ak bisum fàttaliku jëmm ji nga xam ne mooy Sëriñ Mbacké Madina te bàyyi ko woon fi ci bis boobu yi. Sëriñ bi daal nee na bàyyiwut kenn, bàyyiwut fenn, nee na mi ngi ñaan, mi ngi ci seenu ñëpp.
Di ñaan ku ci ñëwit yàlla na nga ci dajeeg tawféexi Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi yëkkati kàddu ci turu jëwriñu fédération Islaahu Daarayni, muy Serigne Cheikh Gaynde ak soxna Ma Ami Mbakke mi nga xam ne moo jiite soxna yi yëpp. Di soññ rek daayira yi nga xam ne mooy section yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Tàmbalee ko ci département Mbacké bii nga xam ne Serigne Mor Talla Lo moo ko jiite ak soxna Buri Ndiaye bu Touba. Section Kees, sëñ Ma Buri Wadd ak Serigne Cheikh Gaynde Gaye bu campement Ngeexoox ak soxna Fatou Ba. Bu dee Dakar, Serigne Aliou Ndiaye ak soxna Nogoy Tine. Bu dee Louga, Serigne Codé Lo ak Serigne Omar Sey ak Serigne Mbacke Mbodj ak soxna Bale Gaye. Bu dee Kaolack, Serigne Cheikh Mbuub ak Serigne Mbay Cuun. Bu dee Koungheul, Serigne Mbacke Ndaw. Tamba, Serigne Maguette Niang. Ziguinchor, Serigne Isa Kassé. Ak mbooleem yeneen daayira yi nga xam ne ñi ngi ci yeneen gox yi te ñoom participé gu ñu ci fédération bi. Ñoom it ñoo ngi leen koy yëgal bu baax. Waaye yii moom ñooy section yi nga xam ne ñoo ñëw tabbi ci biir fédération bi. Moo tax ñoo ngi leen di soññ ñoom ñëpp ñu soññ seeni mbooloo te waajal ko. Muy ñaari bis, ñaari bis la nag, mooy àllarba siyaare bi ak alxamis màggal gi. Ñoo ngi leen ci soññ yéen ñëpp, ngeen soññ seen mbooloo, fexe ba ñaari bis yi ñu bokk teewandoo ci ñun ñëpp. Ñoo ngi koy yëgal it suñu bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Touba, muy daayira yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ne ci biir Touba. Mbooleem fu daayira nekk ci biir Touba rek ñoo ngi la ko yëgal. Rawatina nag daayira yi nga xam ne ñoom ñoo seq Daaru Xudoos te diwaanul Muridina lëkkale leen ci njiital suñu jëwriñ Sëriñ Ousmane Mbacké mi nga xam ne bu ñu ko xasee tudd, tudd nañ mbooleem buntu kër yi yëpp. Kon ñoo ngi leen ci soññ, ñoo ngi soññ mbooleem daayira yi, ñoo ngi leen koy yëgal, di leen ci soññ te xam ne niñ leen ko daan waxee, bis bi ñoo yéen ñoo ko bokk. Dañu leen a nekkal fii, ngeen nekkal na foofa. Kër gi genn kër rek la. Kon noo ngi koy yëgal ñëpp, di séentu ñëpp, di xam leen daal bis bii na ñëpp fàttaliku ne Sëriñ Mbacke Madina moo nu ko tànnal. Ndax ci daanoon wax ne dinaa leen wutal bis. Jàpp ñu woon ne bis boppam bii moom mooy doon suñu bis. Dañoo jàppoon ne beneen la, waaye bi ñu xamee ne wàcc na liggéey, Serigne Cheikh tànnal nu bis bi, ci lañ xam ne bis bii Serigne Mbacke Madina lam la waxoon ne dinaa leen wutal bis, bis bii mooy suñu bis. Kon nag nan ko fonk bu baax, gën a feddale baat suñu taalibe ci suñu digganteeg Serigne Mbacke Madina. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa département de Mbacké, ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xamante ne bii ne mooy bis bi nu séq te mënuñu koo séddoo, muy bisub Sëriñ Mbacke Madina. Mu war a dellusiwaat alxames 25 ci weeru kori bi. Ci biir loolu ñu ngi ci woo daayira Madina Sëriñ Mbacke Diagne ak ñi nga xamante ne bii ne ñoom la àndal ñëpp ci waa Madina ñi, bu kenn manqué. Di woo daayira Mbacke Bawol, Sëriñ Mbacke Ba ak Sëriñ Sidi Koumé, ñu ngi leen di woo pour kenn manqué na jiite seen mbooloo yëpp ñu ñëw. Ñu ngi woo daayira Darou Rahman ci njiital Jagatiin. Ñu ngi woo daayira Taïf, Sëriñ Abdou Ndiaye. Ñu ngi woo daayira Bombali, Sëriñ Modou Thiaw. Ñu ngi woo daayira Darou Minam, Sëriñ Moustapha Ndiaye Sarr. Ñu ngi woo daayira Touba Girñel, Sëriñ Moussa Ndiaye. Ñu ngi woo daayira Touba Kayal, Sëriñ Thierno Seck. Ñu ngi woo daayira Kayal Pël, Sëriñ Assane Ka. Ñu ngi woo daayira Jambeel yi, Sëriñ Moustapha Diouf. Ñu ngi woo daayira Nasru, Sëriñ Papa Ndiaye. Ñu ngi woo daayira Xaayaan, Sëriñ Mbacke Seck. Ñu ngi woo daayira Nduureel, Sëriñ Thierno Diouf. Ñu ngi woo daayira Layeen, Sëriñ Ibrahima Lay. Ñu ngi woo daayira Tun, Sëriñ Abdou Sakor Ka. Ñu ngi woo daayira Kayal Pël, Sëriñ Mbacke, Sëriñ Sène. Ñu ngi woo daayira Daaru Rahman Baylaaji, Sëriñ Basiru Seck, Sëriñ Basiru Ka. Ñu ngi woo daayira Dior Bangu, Sëriñ Abdou Dem. Ñu ngi woo daayira Sëriñ Bom Touba Mbul, Sëriñ Bàcci Jaañ. Na ngeen ko daan defe, na ngeen ko ne defee si. Kenn du leen ko jàngal, yàgg ngeen ko def. Liggéeyal Sëriñ Mbàkke Madina la. Kon nag liggéeyal Sëriñ Mbàkke Madina, ku ñu ci woo war nga ca sawar, def ci sa alal, def ci sa temps ba mu jeex takk. Jërë ngeen jëf, yàlla nañ ci yegg ak jàmm.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kenn ku ci ne ñoo ngi lay nuyu ci turam ak santam, di leen baalu àq, di sàkku ci yéen ngeen baal ñu àq. Tey ñaan jataay bii ñu fi ba dajale, lépp loo xam ne yaakaar nañ ci aw yiw, Yàlla nañ suñu Borom defal lu gën a kawe suñ jot, bi xurmati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kàddu yi nag ay kàddu lay doon yoo xamee ni du gudd, waaye kàddu yi yëg-yëg la ak xol, ndax kiñ koy defal mate na ko sëkk, te mate na ko, jëf na ko. Kon nag bu bisam ñëwee war nañ cee wax loo xamee ni jëf ko ci Yàlla rek a tax ñu jëf ko ci. Kàddu yi mooy ki nga xamee ni moom lañ ciy jëfal mooy Sëriñ Mbàkke Madina. Nit la woon koo xamee ni nii képp koo xamee ni woon jaxasoo nga ak moom te Yàlla dimbale la ci dara, nga am taxaaratul xal bi laa bu xol, da nga ko bëgg rek te Yàlla tax. Loolu moom amoon na ci man, amoon na, ndax man day wax dëgg Yàlla, xam naa jaxasoo naa ak moom, am na lu ma xam ci moom, waaye am na bëggeel mu bëgg ma ko bëggoon, Yàlla rek a taxoon mu bëgg ko bëggoo ko, te gis ay jikkoom ak doxalinam ci jullit yi. Nit la woon koo xamee ne jaam ko te Yàlla la woon bu sell, ku daan dimbale jullit yi ngir Yàlla rek a tax. Kon nag bu fi nekkee ba jóge fi, kenn ku ci ne ci ñun jërut sax ñu lay soññe, ndax lañ lay soññee na nga day mel ni yow mi jëf ji yaa ko war a def sa bopp, kon kenn wula ci soññ. Ñuy yëkkati ay kàddu nag ci ndigalul Sëriñ Mbàkke moom sëñ Daam Atta mi nga xam ne moo jiite turandoo yi te waroon fee teew tey jii, Yàlla defal mu am ngànt. Ñu leen di yëgal ni bis yii bii ñu jëm bis la boo xamee ni bis bu am solo la. Lépp loo xamee ni yëkkati nañ ko ci, Yàlla nañ dajal loolu lu gën a kawe suñ jot bi hurmati Rasuulullaahi sallallaahu taala wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla ak Sëriñ Mbàkke Madina mi nga xamee ne mi ngi ñoo fi dajale, Yàlla na leen Yàlla defal gudd aw fan, gudd fan, ñu fekkee ko at te tal ko bi jaay Xaadim Mustafa. Loolu daal mooy li nga xamee ne kàddu yi nga xamee ne waxoon nañ danañ ko ci yëkkati. Ñuy woo turandoo yépp ci ñaari bis yi nga xamee ne moom lañ dëgmal, muy bisub alxames bi, bisub àllarba bi ak bisub alxames bi. Képp koo xamee ne bëgg nga cee xam lu leer ci màggal gi ni muy doxee, nagal woote laajte Sëriñ Mbàkke Lo wala Sëriñ Mbàkke Madina. Numéro Sëriñ Mbàkke Lo bi nag mi ngi doon 77 691 74 17. Sëriñ Mbàkke Dieng mi ngi nekk 77 513 63 69. Bis bii nag mooy bis yi nga xamee ne mooy bisu siyaare bi, bisu njàngum alxuraan mi ñu ciy gën a soññee, muy àllarba ji, alxamis di màggal gi. Ñoo ngi leen di jéggalu te xam ne kàddu yi lu ci dëng ci ñun la, waaye yéen a ci ëpp nañ foofu. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen sant. Yàlla nañ ko fekkee ay tal ko bi jaay Xaadim Mustafa. Jërë ngeen jëf.